Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Sikilo ak Sare Moussa nekk ca Kolda, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbirum xeexoo yewoon ca Médina Gounass, tey la ñuy atte xale yi mineur yi ci bokkoon ca tribunal Kolda, muy amee ci lu kenn dul fekkee. Meneenu mbir di mbirum juróomi doomu Sénégal yi ñu fàttoon ci lakk ca Denver, réew Amérique, ca atum 2020. Kenn si ñett ñi ni njoxt ne ñoo leen fàttoon nangu ne moo def liñ koy toppee, tax nag yoon mën na ko daan 60 atu kaso yi muy tëdd. Examen bac général bi tàmbaleen tey ci suba, wante ci Kaolack am na 64 élèves yoo xam ne dañ leen dàq ne duñ yeggale examen yi. Li ko waral moo di dañ yoroon téléphone ci seen sac te dañ koy tere. Mu fekk nag ministre bi yor njàng mu kawe mi, Abdourahmane Diouf, doon wër ci centre examen yi ni ko kilifa yi baaxoo di defee. Bamba Fall di woo maire yi Dakar yëpp ñu taxaw àndandoo jàmmalloog nguur gu bees gi fi nekk. Moom maire wu Médina ne nguur gi day politique déguerpissement yi, bëgg leen a jaxaseeg ambulant yi. Mu fekk nag nguur gi sax tey la am 3 weer bi ñu falee président Bassirou Diomaye Faye ci bopp réew mi Sénégal. Ay gëstukat ci wàllum politique ne réew mi dugg na ci rapitu Samba Laobé ndax xamuñu fu ñu jëm. Tàggat yaram, lamb, mbër mi di Ada Fass suspend nañ ko at, CNG daan ko ndax temps bu yàgg bi mu jël ci wàllum xarfa fuufa ci combat bi woon bërki démb. Daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey orientation ñi nar am bac ren, sabab lii di examen bac bi tàmbali tey ji. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak xeexoo ya amoon ca dëkk bi di Médina Gounass bésu Tabaski, ba sax benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam. Lu toll nag ci 46 mineur yi ci bokkoon, tey nag lañ leen di atte ci audience spéciale bu ñu amale ci tribunal bu Kolda. Di audience boobu xam ne nag kenn du ko fekkee, dañuy tëju ñoom attekat yi ak ñi ñuy atte. Ñu fàttali ne nag loolu nag mu nga xewoon fitna ya fa amoon da sax kon benn doomu aadama daal di woon ci ñàkk bakkanam diggante ñaari njabootu diine ya nekk foofule ca Médina Gounass. Meneen mbir amoon atum 2020 di juróomi doomi Sénégal di njabootu Jol, ñoom nag nekk ca Denver ca réewum Amérique, lakk amoon, juróom ci ñoom ñàkkoon ci seen bakken. Kenn nag ci ñett ñi njort ñoo def li nu mel, moom nag nee na nangu ne moo def li ñu koy toppee. Boo moytu nag yoon mën na ko daan 60 at kaso. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Procureur yi jàpp ni Buyi moo jiite groupe gi taal kër gi. Bu ñu sukkandikoo ci tribunal fédéral ba mbir yi di am nag, moom mi nga xam ni ay waajuram ñu ngi fekk baax Vietnam, dafa doon jàppale magam bu jigéen ngir mu jaay drogue ci weeru mai bi ñu génni. Gannaaw bi ñu présenté Buyi preuve yi enquêteur yi jot a am, moom da ko daal di weddi. Gannaaw ga nag mu daal di nangu ni ñaar ci mbir yi ñu koy toppee moo ko def, bokk na ci meurtre au second degré. Am na lu tollook 60 mbir yoo xam ne ñu ngi koy toppee ba tey ci bilép affaire, mu di meurtre au premier degré, jéem a rey nit, taal kër jublu ci rey nit wala sax cambriolage. Yooyu nag procureur yi dañ ko mujjee bàyyi, sàkku rek ñu tëj ki nga xam ni moo di Buyi 60 ati kaso. Su fekkee ni tey jile juge Karen El Brody nanguwul liñ ko daal di proposé, ñaari parti yi dañuy jéem a xoolaat beneen déggoo wala sax ñu mujjee ci ab procès. Li am ba des mooy jege ñaale Buy li ñu gën a bëgg mooy déggoo am, maanaam ñu tëj kookule 60 ati kaso, ndaxte nag dañoo jàpp ni mooy yoon bi gën a gaaw ngir mbir mi mu jeex benn yoon, ndaxte mu ngi bëgg a yàgg. 5 fan ci weeru août atum 2020, njabootug Jool ak ñeneen ñetti nit yoo xam ni nag ñu ngi woon sa kër googule sa Denver, dañ leen daal di faat gannaaw bi ñu taalee seen kër. Biléb incendie, kilifay réewum Amérique xam ne nag ñi ko daal di sooke ay ndaw lañu. Liñ ci jublu woon nag moo di fajal seen bopp mer, waaye fi ñu ko doon defee du foofu, ndaxte ñu ñu rey bokkut ak ñu ñu doon wër.
Boubacar Dieng. Indax tegal 5 minute ak Bongré, Kasnack ak Passoir nekk ci Kaolack.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal njàng mi ak examen bac bi nga xam te ne tey jii ci talaata ji la tàmbali ci biir réew mi yëpp. Toll nag ci lu jege 160 000 candidats di élèves terminal yuy ut nag lijaasa bi leen di may ñu daal di jëm ci université yi. Fële ca diwaanu Kaolack nag am na lu toll ci 64 ci élèves yoo xam te ne dañ leen mujj dàq. Li ko waral, dañoo yoroon téléphone ci seeni sac te loolu dañ koy tere. Dañuy dem foofule ca Kaolack fekk fa ndaw lañ fa teewal di Fatou Mbow. Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogu.
Mbir mi nag fu mu toll jamono ji?
Comme ni nga ko waxee léegi la, ñu ngi toll ci 64 candidat yi nga xamante daal nañu dàq ndax lii di yoram téléphone portable fii ci diwaanu Kaolack. Mbir mu ne mel nag daal dinay xewee ca nouveau lycée bu Kaolack, fi nga xamante ne la njiitalu jury 1506 defee mbir mu ni mel ndax yoram lii di portable, donte ne nag autorité yi daal dinañu woon aaye yorum portable ci jamonoy examen. Ca boobule nag jamono itamit autorité locale yi su mel ni inspecteur d'académie ak kii di préfet bi amaloon ab wërngal ci yenn ci ay centre ngir xool nag déroulement yi les épreuves. Mbir mi ni mel nag daal dinay takk suuf fii ci diwaanu Saloum, tax nag ba mu daal di jur ab coow ci candidat yi, rawatina nag seen famille, El Hadji.
Jërëjëf Fatou Mbow, dinañ dellu si kon ak yow ci mbir moom di nag ay élèves yoo xam te ne bàyyiwuñ leen ñu def examen, dañ leen a dàq. Li ko waral, téléphone portable yi ñu yoroon seen sac, te loolu dañ ko tere. Des ba léegi ci bac bi ca Thiès. Foofu nag kilifa yi niñ koy defee saa su ne demoon nañ nemmeeku ji centre examen yi ngir xool liñ gis moo di népp li ñuy jaax ci yoon. Foofu ca Thiès nag nemmeeku nañu ñe ay élèves silmaxa toll ci 25 yoo xam te ne ñi ngi def examen bi. Reportage Cheikh Anta Diop.
Ni ñu koy defee at mu nekk nag, centre d'examen yi baccalauréat ren ji nag, kilifa yi, gouverneur ànd ak inspection d'académie bu Thiès wër nag ci centre yi. Ñu gis ne ren ji de ni ñu ko tërale benn jafe-jafe amu ci, lépp jaar yoon. Madame Khady Sow Diop nekk secrétaire général inspection d'académie bu Thiès.
Am nañu 92 ci ay jury. Surveillants yi 2792 lañ mobilisé, muy ay enseignants yu ñuy jël pour ñu nekk ay surveillants, pour renforcer véritablement surveillance bi carrément, pour que bañ a am benn faille. Correcteurs yi également, mettre nañ à la disposition de l'office du bac 1664 correcteurs. Donc booy xool candidats yi ñu am ren ñoo ëpp yi ñu amoon daaw, ndaxte daaw ñu ngi woon ci 26 825, donc ren ñu nekk ci 28 097.
Ñu gis ne ren ji daanaka candidat yu jigéen ñi ñoom ñoo ëpp fuuf góor ñi fii ci Thiès.
Jigéen ñi 16 674 lañu, góor ñi nekk 11 423. Macha Allah, ñu ngi ci sant Yàlla parce que jigéen ñi gën nañu farataal njàng, gën nañ ko farataal. Ñu ngi ci félicité wu ndax effort ay résultat wu effort la yoo xamante ni beaucoup de programmes ñoo ci contribuer. Li ñuy xëy na dese rek juste mooy que xale yi di gën a sore ci njàng mi.
Ren ji candidat yi nga xamante ni seen gët yi dafa sëgg di ay silmaxa toll nañ ci 25. Ñoom ñi de ñi ngi def seen épreuve yi ci foyer bi nga xamante ni mu ngi ci lycée Malick Sy. Ñoom it condition yu mucc ayib lañ leen teg, waaye ñu gis ne ren jii de liñ fi indi ci ay correcteur ñiy corriger bari nañu ak ay surveillant takk der it bari nañu lool ci centre d'examen yi fii ci diwaanu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop ca Kaffrine, foofu tamit examen bi mi ngi jaax yoon. Loolu nag la kilifa yi gis gannaaw bi ñu doon nemmeeku centre yi. Foofu lañ fa nemmeeku moo di ne jigéen ñi ñëw ci ñiy def bac bi, rawatina nag nekk ci série littéraire yi. Dañ ci déglu IA, inspecteur d'académie bu Kaffrine, Abdoulaye Wade ci micro Ndeew bi.
Sentiment de satisfaction nit ñi am nañ ko parce que organisation bi jaar na fi mu war a jaar. Waajal bi ci waroon aussi yëpp def nañ ko depuis CDD yi, CRD yi, instruction yi monsieur le gouverneur joxe ak service de l'ordre, sécurité yi, ñëpp, acteurs yëpp. Donc li ñu mën a jàpp mooy 3724 candidats la ñu am ñun fii ci académie Kaffrine bi yëpp. Ci 3724 candidats yooyu, jàpp nañu ci ne 2027 yi ay filles lañ. Kon jigéen ñi ba tey ñoo ëpp góor ñi. Liñ ci mën a jàngal rek ci candidats yi mooy ñi nga xam ne ñi ngi ñoo inscrire ci série littéraire yi ba tey ñoo xaw nañu toll 90 %. 10 % ñoo nekk ci série scientifique yi, S2, S3, S1. Mais bu ñu jëlee série S1 par exemple, c'est moins de 1 %, parce que 4 an candidats la ñu am ci académie Kaffrine bi yëpp. Donc loolu am jàngat moo ci war, ñu xool daal nañ la ñuy fexee ëllëg ba ñuy def série scientifique yi gën a bëri. Nous avons un taux de présence de 97,10 %. Te absent yi aussi, bu ñu ko xoolee bu baax, bëri na ci candidat individuel yu absent. Te fii ci académie Kaffrine, 19 % des candidats yi ñu am ay candidats individuels. Ren ñi ngi toll ci 677 candidats. Ñi ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu continuer nii, di ñaanal élèves yi, di ñaan Yàlla aussi résultat ren yi gën ñu daaw. Personnel bi war a surveiller yëpp ñëw nañ.
Mu nekkoon Abdoulaye Wade di IA, inspecteur d'académie bu Kaffrine. Des ba léegi ci wàllum bac bi ak ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, niñ ko baaxoo di ko defee, ñoom kilifa yi di wër nag ngir xool examen yi ni mu tëddee. Moom docteur Abdourahmane Diouf ne nag lépp mi ngi jaax ci yoon ci béréb yi nga xam te ne dem nañ fa. Bokk nañ ci nag lycée Jaxaay nekk foofu la ci Kër Massar. Ñu déglu ko moom docteur Abdourahmane Diouf ci micro Aminata Ba.
Gis nañ ne xale yi ñëw nañ en masse parce que 97 wala 90 % ñëw nañ def seen examen. Centre yi nga xam ne moom lañ visité mooy bu Serigne Falilou Mbacké ba nekk Point E, franco arabe, ñëwaat fii fekk fi beneen franco arabe aussi Kër Massar, ñëwaat fii aussi lycée bi zone de recasement. Te fépp fu ñu ci dem ak lycée Limamoulaye, fépp fu ñu ci dem gis nañ ne wax dëgg Yàlla chef de centre yi taxaw nañ, proviseurs yi taxaw nañ, président de jury yi taxaw nañ, surveillant yi taxaw nañ. Pour le moment laf cat amuñu benn problème. Léegi nag message bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy wax tey mooy xam nga bac dafa doon d'habitude examen boo xam ne bu ñu xasee ba tijji ko rek, ñi nga xam ne dañu tardé dañuy xaar beneen at, donc dañuy perdre une année. Te at dafa am solo ci adolescent bu am 18 ans, 19 ans, 20 ans. Président de la République ak premier ministre ne mais nañu xool ñooñu nga xam ne mënuñu def bac ci mois de juillet bi, ku ci nekk la ñu xool lan moo la teree mën a def bac, ñu jox la deuxième chance. Catégorie bi nga xam ne nag moo ci ëpp solo mooy ñi nga xam ne dañu am problème mu këyit. Léegi ren président daf ñu ne fexe leen ba ñi nga xam ne dañu am problème mu këyit, te problème boobu nag teguñu ko seen bopp, fexeel jox leen deuxième chance pour ñu ñëw mën a inscrire def bac au mois d'octobre. Donc loolu ñu ngi ciy liggéey, waaye nag nee nañu dañuy préciser que ne ñi ñu wax ñu am problème mu këyit dafa am ñaari catégorie. Dafa am ñoo xam ne dañu am problème mu këyit dëgg dëgg dëgg, dafa am ñoo xam ne ay faux papier la ñuy yor. Ñi nga xam ne nag ay faux papier la ñuy yor, ñooñu mënuñu leen permettre ñu ñëw defaat bac. Mais ku ci amoon problème mu këyit boo xam ne dépendre ci yow, mooy problème état civil, bu soobee Yàlla gouvernement dina tijjiwaat beneen liste pour que ñooñu octobre ñu mën ñëw def bac.
Mu nekkoon docteur Abdourahmane Diouf di ministre enseignement supérieur, di jëriñ ji dénk njàng mu kaw mi. Des ba léegi ci njàng mi ak concours général ni amal at mu ne. Résultat yi nag génn na, ñeel nag élèves yi dàq jàng ci classe première ak terminale ci Sénégal. Toll nañ nag ci 112 ñoo xam te ne ñoom nañu war a jox ay neexal. Kon neexal yi toll ci 112. Loolu nag ci bésu 25 juillet lañ jàpp xew bi. Li ñu nemmeeku moo di ne élèves yi nekk ci série scientifique yi ñoo gën a ràññeeku ren bi ci concours général bi. Leerale ko Massa Ndiane Faye.
Ñu doon ñu gën a ràññeeku concours général ren bi, Zeynab Diène Samb nekk élève classe première, moom mu ngi ci cours privé Racine School, jël raaye bu njëkk bi jëm ci mathématique ak raaye gu njëkk gi jëm ci science physique. Ahmadou Bachir Touré ci Prytanée militaire Charles N'Tchoréré jël premier prix géographie ak premier prix histoire, doon élève bu gën a ràññeeku ci classe terminale. 112 raaya la ñu daal di am ren ji, 64 prix ak 48 accessit, 95 raaya ñoom la ñu jagleel public bi. Booy xool public bi kon am 100 boo jël lu ëpp 80, privé bi moom am 17. Jigéen ñi it gën cee ràññeeku, ñoom am nañ ci lu toll 57 raaya, góor ñi ñoom am 55 ci téeméer yi nga xamante ne dañ leen di sargal. Gën a xarañ, 53 yi ñoom ay jigéen lañu, te fu ci nekk ñi nekk ci public bi ñoo ci ëpp. Mën nañ jàpp ni te ndongo yi nekk ci série scientifique yi ñoom ñoo gën a jël ay raaya, moo xam ci discipline scientifique yi wala sax discipline littéraire yi, classe première wala terminale. Ci téeméeri nit ñooñu nga xamante ne ñoo ci gën a ràññeeku, ñoom ci série S la ñu nekk. Ñu ràññeeku it xarañte yenn ci l'école yi, lu ci mel ni lycée bu Thiaroye am ñeenti raaya, prix bu njëkk jëm ci mathématique ak ñaareelu prix jëm ci science physique bu classe terminale. Ngir bokk ci concours général boobee nag, élève bi dina am ci moyenne semestrielle am lu mu néew néew 12 sur 20 ak 14 sur 20 ci discipline bi mu taamu. Ngir jël prix bu njëkk bi da nga war am 16 sur 20, ñaareelu prix bi 15 sur 20, ñetteel bi 14 sur 20, premier accessit 13 sur 20, deuxième bi 12 sur 20. Ren jile 3203 ndongo ñoom ñoo bindu woon bokk ci concours général bi, ëpp ñi bindu woon daaw. Cérémonie bi nag ngir jox ndongo yooyee gën a ràññeeku seen raaya dina am 25 juillet bi. Lañ fa nar a gën a waxtaane jëm ci jéego yi ñu war a teg ngir ab école bu méngoog moom sa bopp.
Kumba Sanjaan Fay, 1 heure tegal 15 minute ci pencum Santhiaba ak marché Tilène nekk fii ci Médina.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci opération déguerpissement, maanaam yëkkati gi ñuy yëkkati ñi nga xam te ni ñooy ambulant yi ak borom taabal yi xatal mbedd yi ak marché yi. Ci loolu nag barki démb premier ministre Ousmane Sonko daal di woon dem sax te marché Colobane waxtaan ak ñi nga xam te ne ñooy jaaykat ya fa nekk. Maire bu Médina Bamba Fall moom nag gis ne dañuy politiquer mbir moomu te kenn war koo politiquer. Ñoom nag li mu gis moo di ne nguur gi fi nekk daf leen a bëgg jaxase ak ñii di ambulant yi te duñ ko nangu. Waral sax moom li mu xalaat mooy daañu waxtaan ak maire bu Dakar.
Dakar. Su ko defee maire Dakar yëpp waxtaan bu juboo daal di jëm mën a jàmmal ko nguur gi fi nekk jamono ji. Dañ koy déglu moom maire Médina Bamba Fall.
Déguerpissement bu dee pour jublu ci trottoir yi ñu libéré ko pour oto yi tamit mën na jàll librement, vraiment dama ci sawar. Mais bu fekkee ne dafa lal politique rek, dafa may daal di soox. Te déguerpissement bi, li ma ci jàng mooy dafa lal politique. Mooy maire yi ci boppam, ku leen tudd tooñ leen, parce que bu dee maire démembrement état la, ministre de l'intérieur signé circulaire jaaree ko ci gouverneur yi, préfet yi, sous préfet yi demandé maire yi ni day état bi leen ngeen désencombré, mooy di accompagner. Coow bu ci amee, état bi ñëw ni yëgu ko woon ba pare. Benn, c'est désavouer le ministre de l'intérieur. Ba pare ñu ne il fallait des mesures d'accompagnement. Li ma ci gën a ñaaw la mooy Ousmane Sonko, affaire pyromane rek la def, dafa politique ba yàqu. Parce que keroog bu ne ay dem bu damaa bëgg nga accompagner ambulant yi, mais à part ambulant yi, y a les cordonniers, y a les mécaniciens, y a les menuisiers, y a autre. Donc mënoon na situation bu la nga jëm cee gagné, n'est-ce pas, politiquement nga wut cee gagné. Loolu du état. État da ngay dal, nga xalaat, nga wut ay mesures ba pare. Mais ñoom ñoo ko def, mbir mi tàkk, ñu daw. Man nag sama moroomu maire yi, dinaa xam ne maire de Dakar bu mënee convoquer les maires de Dakar, parce que ñoom état bi li mu bëgg si yow au maire duñ ko nangu. Indi ma ko nangu. Man bi ñu ma nee désencombré ci opération, damaa lànk, parce que xam naa ni bi ma ko soxlaa dimbali wuñ ma. Te vraiment bu li ñu la bëgg mooy jaxase la ak ambulant yi ba pare féetewoo électorat ambulant yi. Loolu bu ko benn maire nangu. Ku ne na waxtaan ak waa dëkkam, seet nu mu gën a rafetee mu defee noonu. Mais bu dee état nag léegi intérêt réew mi moo ko tax a jóg, ñu ànd ak état bi. Mais bu dee lu mu wax lu ne daf cee lal politique ci suuf, ñu xaw cee téye.
Mu nekkoon Bamba Fall di maire Médina. Wax ca coow la am ca RTS diggante directeur général bu bees ba Pape Alé Niang ak liggéeykat yi. Ñenn ci ñoom, li ko waral moo di ne dafa amoon yoo xamante ne dañ ko juboo woon, daal di koy xaatim bañ leen koy fay, di wàllum koppar, ay indemnité ak yeneen. Moom nag mu fas yéene ko fa dindi. Loolu nag ne liggéeykat ni du ci dal, waral sax nag tey ji ci ngoon collège des délégués bu RTS daañu amal ndaje di assemblée générale bu yaax ngir waxtaanee mbir moom. Ci mbir moom sax la ñuy des, ay borom xam-xam ñu laaj leen ndax ab kilifa kër am na sañ-sañ déggoo yoo xam te ne amoon na diggante liggéeykat yi ak njaatige yi ñu daal ci dellu gannaaw, daal di koy teg suuf, ndax loolu yoon may na ko am déet. Tontu li ci gëstu waa Rocha.
Diggante Pape Alé Niang ak benn pàcc ci liggéeykatu RTS, jubbo bi yàggut. Coordonnateur des délégués bu RTS 1 mu ngi ñaawlu yenn ci dogal yi nga xam ne moo tukkee ci seen njiit bu bees, mu jàpp ne dëppoowul ak yoon.
Mosu leen gis ci benn réew boo xam ne nit day fayu salaire 2 mois, 3 mois de suite, après un DG vient pour remettre en cause ses bulletins de salaire. Pendant ce temps yow DG bi yaa ngi am 5 millions yoo xam ne bañ la waxee 5 millions la ngay fayu, da nga waroon njëkk xalaat ne dama war a wàññi sama 5 millions ba pare doog a tourné ci agent yi ne leen wàññi leen seen salaire, ndax affaire bi affaire de bonne gouvernance la. Nous ne serons jamais d'accord avec ça.
Mu ne day ci gis-gisu Ibrahima Samb di inspecteur du travail à la retraite, nekk consultant, directeur général u RTS mu ngi ci yoon.
Bu ñëwee donc ni lii kër gi attanu ko, am na droit suspendre ko. Certainement autorité de tutelle yi, conseil d'administration ba fa nekk, daanu jël en charge dossier bi, ñu jéem a trouver solution. Mais problème bu mel nii yombul régler, parce que travailleurs yi am nañu sañ-sañ ñun lii commencé nañ ñu ko fay, ñu bëgg ko arrêté nii, loolu duñ ko nangu. Donc dañuy contester, indi seen argument. Waaye argument pour argument, entreprise moom boo koy gérer, yow am nga pouvoir nga xool dépense entreprise bi, nga xool yow fan nga mën a yem ci say dépense lu méngoog moyen entreprise.
Njiital Association nationale des directeurs de ressources humaines du Sénégal nee na kenn du laal ak yi nga xam ne moom la liggéeykat yi am. Ibrahima Mbaye.
Xam nga, bu ñuy wax droit acquis mooy loo xam ne ci sa barabu liggéeykat dañ la ko defal nga am ko ba pare. Xam nga, bu ñu wax loo xam ne danga ko am te mu ci dellu ginnaaw, peut-être que mooy yenn yi nga xam ne liggéey bu kër bu nekk am na ko, mooy nga war a jël congé, da nga ko war a jël, kenn du ci dellu si, ñu war laa fay salaire, dañ la ko war a fay. Loolu la ñuy wax droit acquis. Xam nga, accord d'ajustement du lenn lu dul benn rek déggoo la boo xam ne liggéeykat bi daf koy am ay ak ay ñiy liggéey ci moom, ñu d'accord ak seen syndicat yi ni kat code du travail comme lii la wax moo am base légale, nañ seet li nga xam ne mën nañ koo yokk ci travailleur mu bénéficier wu. Ah, bu ñu ko defee nag, loolu liggéeykat yi déggoo ci, xaatim ko, mën nañ ko jël ñu jàllale ko, fekk ñëpp d'accord nañ ci.
Liggéeykat yi woote ab assemblée générale niki tey talaata.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si léegi ci wàllum politique ak coow li am fan yi ci Assemblée nationale diggante député yu Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam te ni ñoo bokk ci Yewwi ak tamit premier ministre ci mbirum déclaration politique générale. Ñi nga xam te ne sax ñooy député yu Benno yi jamono ji ñi ngi xalaat soppi sartu Assemblée nationale, su ko defee président de la République dootul am sañ-sañu tas Assemblée nationale. Loolu nag ñi di député Yewwi ki leen jiite.
Di Ayib Daffé di koy ñaawlu ne loolu nag bu amee coup d'état institutionnel la, muy nag artu ñi bëgg a def lu ni mel. Dañ koy déglu moom Ayib Daffé doon kon tey ganu ko RFM Matin.
Yooyu ay waxu caaxaan la, ay waxu tappale la. Yaakaar naa ni député yooyu nga xam ne en tout cas ñoo ngi koy xalaat, ñoo ngi koy jéem, ñu leen doon digal mooy ne loolu nañ ko teg ci suuf, parce que dafa mel ni ñoo xam ne dañu yore almet wala yore briquet, nekk digg station d'essence di fo ak moom. Su fekkee dañu bëgg a taal dëkk bi, ñu wax ko nit ñi, parce que su fekkee dañu bëgg a xañ Sénégalais yi, peuple sénégalais yi, ñu tànn ñoom ñan ñoo leen war a représenter ci pénc ndaw réew mi. Ah, noonu rek nañu mën a procéder, parce que tey constitution bi may na président de la République mu dissoudre su fekkee assemblée bi am na 2 at, te yaakaar naa ne noonu la mos a doxee. Président bu bees nag su ñëwee, mën na am su 2 at yooyu motee mu am yéene dissoudre Assemblée nationale. Loolu tamit possibilité la, du obligation. Mais su ko dissoudre, ci Sénégalais yi nañuy delloowaat kàddu bi, Sénégalais yi ñooy tànnaat ci ay élection seeni député. Képp ka nag ku bëgg a fexe dissolution bañ a am, mooy ni yow yaa ngi xañ Sénégalais yi ñoom seeni suffrage universel, yaa ngi xañ Sénégalais yi seeni droit à se doter de représentants. Loolu mbir mu graaw la, ce serait antidémocratique, ce serait antipopulaire, te yaakaar naa ne ñu koy jéem amuñu légitimité boobu, ñu koy jéem amuñu en tout cas courage boobu. Maintenant nag, su fekkee nag dañu bëgg a foowee réew mi, su fekkee dañu bëgg a nekk seen caaxaane ak seen tappale yi, yaakaar naa ne ñun ñu leen di wax mooy loolu nañ ko teg ci suuf, parce que loolu du loolu xam ne dina indi jàmm ci dëkk bi, dina indi dal ci dëkk bi. Donc su dee dañuy waxante dëgg rek, loolu du mbir mu nga xam ne war nañ koy xalaat ba dinaan dañ koy jéem a exécuter.
Nekkoon Ayib Daffé jiite groupe parlementaire benn Yewwi Askan Wi foofu ci Assemblée nationale, nekk tam secrétaire général bu parti bi di PASTEF. Tey 3 weer bi ñu falee président moom Bassirou Diomaye Faye, bi ñu ko tegee ci bopp réew mi, mu nekk njiitum réew mi Sénégal, 3 weer gannaaw gi as les mën a jàpp jàngat li ak Mohamed Ali Mouba laaj ci ay boroomi xam-xam seen xalaat.
Def na 3 weer ci boppu réew Sénégal, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, waaye ba léegi nii dafa mel ni oto bi tàkkugul. Assane Samb jàpp ni ci 3 weer yi régime bu bees bi defugul luy tax ñuy wax.
Gis nañ ñi ngi jéem a jigéen population yi, ministre yi di wàcc sur le terrain, lu jëm ci jiw yeeg jëm ci gerte yeeg yooyu, ñu ci def ay efforts transparents, di jéem def ay set setal et cetera, di def ay tournées en Afrique pour une intégration africaine. Yooyu yëpp gis nañ ko, mais rupture yi ñu doon xaar des na, voilà, des na bu baax a baax. Population yi sentir ci seen bopp bu baax. Am na ñu bëri ñu ngi commencé d'ailleurs di décourager, surtout par rapport nag ak li nga xamante ni moom lañ gis ci ay rëq-rëq.
Loolu nag wone daanaka impréparation. Naka noonu itam premier ministre boo xamante ni mi ngi nekk fu ne di xeex, di xuloo ak ngaayoo ak secteur yu bëri.
Lu jëm ci communication, surtout premier ministre bi, ni ñuy doxale ñoom ñaar entre premier ministre ak président, mel ni premier ministre bi genre vice président la, taxaw directement effectivement di def ay communication yoo xamante ni di attaquer ay institutions, surtout les magistrats, surtout la presse, voilà, l'Assemblée nationale, les députés, andi ay polémiques yoo xam ni dafa mel ni moom ci boppam mooy opposant.
Pourtant nouveau régime bi buñ koy fal dañoo bëggoon mu apporter ay changement yu concret. Dafa mel ni ba léegi ni vision bi leerul. Loolu la Pape Amadou Fall wax, ndaxte liggéey guñu ci wàllu vision, yëf yi dégagé wul ba ñu xam fu ñu jëm. Papa Amadou Fall, journaliste, nekk itam analyste politique.
Réew du buñ la ko joxee da ngay taxaw di wax ne naa leen nii laa leen di dumaa, nii laa leen di xoqatale, nii laa leen di fitnaale. Weesu nañ loolu, wala boog dafa doon sax ay baat yoo xam ne yu war a fës la ci wàllu bi nga xam ne moom mooy dundin bi. Lépp mën nañ koo def ci jëf joo nga xam ne nit ñi dinañu yëg seen bopp ci ne gouvernement bi kat ci li mu bëgg nangul nañ ko ko, gis nañ ko, danañ ci ànd ak moom. Mais Sénégal booy xool fi mu toll nii, mën ngaa wax ne ñaari xaaj la. Ñii ànd nañ ak ñoom, mooy leen ci doon dund bañ leen di laata fal, ñii ànd ñoom ak ñoom, te loolu war nañ ko mën a wees ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaay bi.
Papa Amadou Fall yokk ni bu fekkee ni mënuguñu am résultat économique, nañ góorgóorlu au moins ñu réconcilier Sénégalais yi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ caanal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Tchad lañ koy tàmbalee. Ay fukki fukki terroriste yu Boko Haram faat na leen ci opération bu armée ba.
Opération boobee amee nga amee ca région du Lac. Ab commando bi bokkee ca force d'intervention rapide di FIR, di ab force bu yees foofa. Kenn mënu ko, kenn mosu ko, waaye gannaaw cong googee lañ ko siiwal. État major général des armées ne ñe juróomi campement ak ab base yàq nañ ko. Soda ci am.
Opération Lake Sanity 2 bi nga xamante ni nag force multilatérale mixte moom moo ko daal di lancé ci weeru avril bi ñu daal di génn, daal di nañ ci amal ay arrestation yu bëri. Naka noonu itam daal di nañ ci faat seeni ay noon lu toll ci 140 doomu aadama. Loolu yëpp nag ñi ngi ko daal di amale ci ay attaque aérienne, bu ñu sukkandikoo ci force d'intervention rapide. Mu di nag loo xamante ni tax na ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ca Boko Haram daal di dellu ginnaaw. Waaye ba ñu àggee ba ca Tchad itam, fa nga xamante ni fa la unité commando bu force d'intervention rapide bi nekk, foofet mayu leen dara, bu ñu sukkandikoo ci communiqué force d'intervention rapide bi. Nag lu yees la nekk ci biir l'armée tchadienne bi. Ki nga xam ne nag moom moo di général Ousmane Diki moom moo ko daal di jiite, nekk ku jege lool président Mahamat Idriss Déby mi nga xamante ni depuis ba mu nekkee ci bopp nguur ga ba léegi mi ngi jéem a defaat lépp lu mu mën ba taxawalaat appareil sécuritaire bi nga xamante ni mi ngi ko donnee ci baayam. Léeg-léeg sax ñu bëri jàpp ni wujje day am ci diggante force d'intervention rapide boobule ak direction générale de service de sécurité des institutions de l'État mi nga xamante ni nag ñëpp dañoo xam ni moom la may def ca suuf la koy defee te coow du jipp. Ñenn ñi sax jàpp ni moom hiérarchie rek lay daal di topp. Waaye nag force d'intervention rapide bi nga xamante ni nag moom moo amaloon cong ca siège parti socialiste bi ci weeru février gi ñu génn, gisoon nañ ni ki nga xamante ni moom moo di Yaya Dillo di ab opposant ñàkkoon na ci bakkanam.
Ca Mali, lu toll ci 20 étudiant bokkee ci kuréel gi di Association des étudiants du Mali bàyyi nañ leen ajuma gi ñu weesu. Ñoom nag dañ leen yóbbu woon, enlevé leen. Ay nit ñu ay civil ñoo defoon lu ñu mel ci lu bëri ci njeexital ak weeru mars gi. RFI ne nag ñoom ñi leen tegoon loxo ay moo di service malien yi yow yëpp jëm ci kaaraange état bi. Association bi dañ ko dissoudre 13 ci weeru mars gi ñu weesu lañ ko tasoon. Waaye ñenn ci ñe ca bokkoon ñoom dañ doon ñaawlu boobee tas bi ñu tasoon boobee kuréelu étudiants yi.
Wax ci élection présidentielle yi ñu doon amal ca Gànnaar di Mauritanie, opposant bi di Biram Dah Abeid moom wéy di wax ne nanguwul résultat yi.
Biram Dah Abeid woo njiitu réew ma jamono ji di Ould Ghazouani mi nga xamante ne moom lañ ne moom moo jël ndam la ci élection boobee, mu set ci Macky Sall bi nga xamante ne daf mujjee comprendre ni dafa war a jóge ci boppuk réew mi. Mu woo réew tugal yi nag ñu bañ a dugal seeni loxo ci mbir mi. Ñu déglu ko moom Biram Dah Abeid ci micro sunu ndaw la ñu toogal ci Nouakchott di Mohamed Diop.
Nous mettons en garde la France et l'Espagne et tous les partenaires étrangers contre toute velléité de soutien.
Ñu ngi artu France ak Espagne ak bépp partenaire u Mauritanie, ñépp ñuy jéem ci lu fees ak lu feesut di jàpp ci coup d'état électoral bi kuréel gi di seeni bëgg amal, te jublu ci lenn lu dul fexe ba nu Ghazouani di toogaate ci réew mi. Ghazouani jeexal na te man pare naa jiite réew mi te dinaa ci ànd ak moom nag bu nekkee bëgg na topp exemple Macky Sall. Xam ngeen Macky Sall daa mujj wan ginnaaw parti bi nga xam ne dañ ko bëgg na suuxal. Naam, rey na 100 manifestant, te ci 800 opposant mu bokk ci ñoo xam ne ñu fes sax lool, tas ay parti, tere ñu waroon a bokk ci élection yi ñu bokk ci. Teewul bi mu àggee fenn fi mu xam ne ñi ko wër baaxuñu te ñoom buñ ko sànkut ñoom ci boppam mën nañoo sànku. Ci loolu kon la jël dogal ci lu yées ayu bés amal ay élection yoo xam ne yu mucc ayib la, noppi ci dem yoonam. Ñun tam Ghazouani na xam ne defuñu ko dara te loolu ñu ngi jël seede àdduna bi bépp.
Finalement, il a opté dans moins d'une semaine pour des élections transparentes. Il en est sorti libre. Mais nous, on promet devant le monde à Ghazouani qu'il va sortir libre.
Ca République démocratique du Congo, procès bu 51 nit ya nga xamante ne kilifa yi dañoo jàpp ne dañ bëggoon a def ab coup d'état mu ngi wéy. Ñoom nag ñu leen di déglu ci kanamu tribunal militaire bu Kinshasa Gombe. Liñ leen di toppee bokk na ci terrorisme ak song itam dëkkuk wala bokk këruk ministre de l'économie ba woon Vital Kamerhe. Guerre bi diggante Israël ak Hamas lañ koy jeexale ak directeur bu l'hôpital bi di Al Shifa ak lu toll ci 50 doomi Palestine ya ñu tekkoon loxo, bàyyi nañ leen démb. Gannaaw bi ñu leen bàyyi nag, dañ leen yóbbu ci ay këru fajkat fële ca bande Gaza. L'armée bu Israël moom moo tegoon loxo directeur hôpital boobee ci weeru novembre. Israël di tuuma Hamas ni moom daal day jëfandikoo l'hôpital yooyee ci wàllum militaire. Loolu nag Hamas weddi ka.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Kon dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou.
Lamb lañ koy tàmbalee ak mbër mi di Ada Fass, moom CNG suspendre na ko.
At Yàlla bu mu dul bëre la waral loola moom mooy jalgati gu mu jalgati ca règlement ja mu nekkoon ca lamb ja dimanche jële weesu. Nii woon du respecté règlement ak temps bi ba nu guddee, loolu tax ñu aj ko. Lii nag lan nag mën a jural nii ay rëq-rëq ci carrière am. Abdoulaye Dembélé moo yore site bi ñu duppee demactu.com, indi na ci jàngat.
Ada Fass, ñu koy sanctionné, ñu koy suspendre pour un an, alors qu'il fait partie des jeunes yi nga xamante ni am nañ yaa lamb, am na yaakaar ci moom. Quartier Fass ci boppam am nañ yaakaar ci moom, sans compter écurie bi mu nekk, écurie Fass Benno bi nga xamante ni tey mën nañ wax ni moom mooy chef de file. Mais Ada Fass, dama gis ni remarqué que en dehors de li nga xamante ni nekk na ses qualités techniques, ba pare nekk que quelqu'un ki nga xamante am na courage, ba pare dafay drainer ay foule, dafa nekk champion bi nga xamante ni dafay gëm beaucoup beaucoup au mystique. Te yaakaar naa ni vraiment war na xoolaat comportement. Sanction bi dina am conséquence ci kaw xale bi te ci carrière am également, parce que toog un an bëréwoo, alors que yow si de un an boobu war ngaa mën a am deux combats, te combat bu nekk mun nga si lekk 50 millions, donc financièrement mun nga si perte 100 millions de gain. Albourakh Events dafa ñëw toog si plateau di wax ni ñoom am nañu contrat avec Ada Fass, te ñu ngi ko doon wëral un adversaire de taille, te am nañu doon wax ni ñooñu amoon nañu accord Eumeu Sène wala yeneen champion yi mag pour ñu may ko chance mu daal di bëre si journée yi nga xamante ne ñu ngi seen kanam. Mënoon na bëre sax si journée Balla Gaye 2 ak Tapha Tine le 21 juillet bi nga xam mu ngi ñëw, wala début de saison prochaine. Donc loolu yàqal na ko boppam.
Ñu dem.
Kon léegi dañuy wax lu soxal wàllum football. Équipe bi di Jaraaf mooy teewal Sénégal ren ci Coupe CAF.
Dogal bi daanu na démb, fédération moo ko jël ni Jaraaf mooy dem ci Coupe CAF, Teungueth FC Ligue des champions. Dogal boobu nag, ñii finalu Coupe du Sénégal ren lan nañ ci gis Soda Thiam.
Fédération sénégalaise de football daal dinay choisir nag Jaraaf bu Dakar ngir mu teewal Sénégal ci Coupe Confédération, ne ñaari équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo di finaliste Coupe du Sénégal bi amuñu licence ba nga xamante ni moom la CAF di laajte. Mu di nag ab dogal goo xamante ni kay tàggat waa Mbour Petite Côte moom àndu ci benn yoon, di Ibrahima Diakhaté.
Mbour Petite Côte, bien vrai que ci division inférieure la nekk, waaye équipe bu mag la. Jël na ñaari yoon Coupe du Sénégal, muy année 2010 ak 2017, te teewul dafa dem jouer Coupe d'Afrique bi. Man li ma gënoon xalaat mooy bu fekkee ni équipe dafay bokk ci Coupe du Sénégal te amoo ay licence, amoo licence pour jouer Coupe d'Afrique, donc jarul ngay jouer Coupe du Sénégal, parce que mérite bi mooy équipe bi nga xam ne li tax dirigeant yeeg joueurs yi di reyante pour yegg foofu, c'est parce que dañu bëgg dem jouer ji Coupe d'Afrique.
Ci côté A2F, manager général bi moom la mu xamle moom moo di clubam narul woon a engagé wu même sax bu fekkoon ni day jël Coupe du Sénégal bi. Waaye nag moom Khalifa Ababacar Gueye yokku na ci ne fédération la mu war a def itam moo di xoolaat calendrier wam.
Su ma juumul, 3 at yi passé yëpp, deuxième bi mooy dem, parce que dañuy yéex a football final bi. Léegi nag man loolu li koy réglé mooy fédération jot na nag ñuy commencer le championnat à temps, c'est-à-dire bu ñu ko commencé xëy na septembre wala début octobre, dina tax 31 mai bu amul perturbation xëy na lépp pare. Ci kaddu A2F, wax dëgg Yàlla, ñun même bu ñu remplir woon conditions yi, même bu ñu jëloon Coupe du Sénégal nekk ci délai yi, dañuy naroon a bind fédération ne ñun mënuñoo dem. Gis nga, cuuc day xam lekkam. Équipe bu division régionale lañ yor, académie bu bees am 5 at donc ñuy liggéey processus. Bu ñu bëggee ñëw naan dañuy jouer Coupe d'Afrique te amuñu ay moyens, amuñu nit ñi, ba pare préparé wuñ ko, bu boobaa ñun dañuy yàqal suñu bopp, yàqalaale Sénégal.
Finalu Coupe du Sénégal diggante Mbour Petite Côte ak A2F nag, 13 fan ci weeru sulet lañ koy amal ca stade Abdoulaye Wade. Mu di ab final boo xamante ni kaka nar a gagné du teewal Sénégal ci Coupe de la Confédération de la CAF, comme niñ ko tàmm di gisee ci at yu mujj yi.
Ñu wax ci footballu tubaab yi ak Euro bi. Roumanie ak Pays-Bas bu 4 waxtu dinañu àggali li jëm ci wàllu huitième de finale yi. Autriche ak Turquie ñoom ñoo ca war a jeexal ngir ñu xam nag tableau yu mat yi ci quart de finale yi. Waaye jàpp nañu ay jongante yu ñuy xaar yu am solo: Espagne, Allemagne, France, Portugal, Suisse ak Angleterre. Si wàllu basket la ñuy jeexal ak tey jii lu jëm si final eight bi si jigéen ñi. Bopp dina jongante bu 18 jotee ak waa Guédiawaye Basket Club. Débalog bu ñu noppee laale ak waa Duc. Si góor yi, Mermoz ak Duc, US Rail ak Jeanne d'Arc bu Ndakaaru.
Jaajëf Diagne.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, Ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Confédération nationale des employeurs du Sénégal, njiitam di Adama Lam, moom la L'Observateur xëy dalal ci waxtaan. Entreprise réew mi ak jafe-jafe yu ñu dund moom la ñuy waxtaane. Adama Lam nee na ci waxtaano entreprise yu bari ci réew mi ak entrepreneur yu bari ci réew mi, coowal fisc dafa yóbbu seenum xel. Mu dellu ci ne toog di wax entreprise yuy fay fisc ak yu ko dul fay, loolee kasaawa kasaawa la. Adama Lam gis nañ ne entreprise yu bari ci réew mi ak jafe-jafe yi ñu dund ay jafe-jafe la yoo xam ne saafara si ko war a faj waru taxaar te mun taxaar, ndax situation la boobu bu ñu ci taxawul ba régler ko, ñu bari mën nañ fee doxee ñàkk seenub liggéey. Liggéeykat ya ci RTS ñoom ak seen directeur général ba, journal L'Info gis na ne ab defante ma ngay xeeñ ci diggante ba foofee ci RTS di rajo télé Sénégal. Public yéen kay bind na ci xëtamu njëkk ne jub, jubal ak jubbanti ga ñu fay woote jur na fay ñaaxo ñaaxo yu njëkk. Bu Kibra Talla ba, yéenekaay bi bind na ne ma ngay wër ci la wër bureau Pape Alé Niang mi jiite kër ga. Li jur coow leeg réeroo gi la public yéenekaay nee nañu mooy accord d'entreprise ga fa Racine Talla defoon bàyyi fa mars 2024, moom la Pape Alé Niang annulé, ndax nee na bu ñu ko jëfee ca RTS dafay mitti ca kër ga. Collège des délégués bu RTS yi ne duñu ko dégg. Li ñu xeex ba teg ci loxo muy ay acquis, duñu seetaan kan di leen ko xañ. Mama Moussa Niang mi coordonnateur délégué yu RTS yi di ñu wax ci xët mu njëkk luy quotidien ne kii di Pape Alé Niang dafa mel ne dafa ñëw RTS ngir saboter kër ga. Ci tànki delloo ñu gannaaw ci la Pape Alé Niang taxaw te duñu ko nangu. Duñu nangu mukk ku ñuy xañ loo xam ne suñu droit la, ñu yàgg ko xeexi at ba teg ci loxo. Mama Moussa Niang teg ci ne ci tabaski ren gi am na lu toll ci 800 agent yoo xam ne nguur si di Pape Alé Niang da leen a xañ seen avance tabaski. Mu ne bu dee day wàññi ak a yaxanal ak a sakkanal ci RTS, lu tax laalu tub salaire am, te moom Pape Alé Niang 5 million lay fayee ko weeru nekk. Loolee nekk ci RTS moo nekk ci xët mu njëkk Source A. Journal bi dañuy nettali la fa xew ba duñu xamal ne travailleurs yi xultoo ko ñaxtu ci RTS nee nañu dañuy dem ci inspection du travail kalaame ji fa décision bi directeur général bi Pape Alé Niang jël jëm ci suspendre accord d'entreprise bi leen Racine Talla defaloon. Ñu def demi tour dem ci journal Le Témoin. Riiroo ga ci Assemblée nationale ci diggante exécutif bi ak législatif bi, diggante primature ak Assemblée nationale. Témoin li mu ci gis mooy jëfi xale bu dëkkee bang bang foofee ci Assemblée nationale. Journal Tribune mi ngi ñuy xibaar ne député Benno Bokk Yaakaar ya fa nekk, li ñuy fexe mooy xañ président Diomaye sañ-sañ ak mën-mënu mën a tas Assemblée nationale bi. Fii situation bi toll, dinañu ko def ci lettre jébbal ko président de la République. Moom it dana am 5 fan ngir joxe ca xalaatam. Xalaatub Tafsir Thioye ci li xew ci Assemblée nationale mi ngi ci journal Point Actu. Moom député libéral ba woon nee na bureau Assemblée nationale dafa weesu fa ay mën-mënam ak sañ-sañam waroon a yem. Mbir mi ak fi ñu toll, Tafsir Thioye nee na président de la République moo ca war a àddu, jël ci responsabilité am ngir moytu réew mi ab crise institutionnelle. Lii dëgg tey dëgg, Tafsir nee na mooy premier ministre Ousmane Sonko dafa war a dem defi déclaration politique générale am ci Assemblée nationale. Primature di fa premier ministre di nekk, premier ministre ba fa nekk di Ousmane Sonko, Le Quotidien nee nañu ab gouvernement la fa samp. Premier ministre bu am doole lool, Quotidien gis na ne mooy Ousmane Sonko. Taxawal na ci primature équipe bu 21 conseil, ku ci nekk ak domaine ba mu la dénk, muy défense, di sécurité, di diplomatie, di wàllu mine, pétrole ba ci finance ak budget. Ponk bu ca nekk, Ousmane Sonko dénk na ko conseil boo xam ne képp ku di ministre baa ngay ab secrétaire d'État ci wàll wa nga nekk, loo ci soxla te mu soxal ay question technique, am na conseil boo ca war a waxal ci primature. Moom mi fa tëral loolee di Ousmane Sonko, Walf Quotidien xëy na di waxtaane ci xëtamu njëkk ni muy def bay teye ay militangam. Bokk na ci Jean-Luc Mélenchon mi mu invité woon ci réew mi ba dalalan ko ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar. Bokk na ci show ba woon ca Grand Théâtre. Bokk na ci dem gi mu demoon bërki démb ca Colobane ak ca Anse Bernard. Journal L'Info nañu mobilisation ak discours populaire mooy ngànnaay li koy dundal moom Ousmane Sonko. Fu mu dem, mbooloo mi defum diraan dagg topp ko, mu dëkkee yëkkate ay kàddu yu ñu koy mbambeeka jaabaajonge ci réew mi. Yii la journal L'Info gis ne ñooy arme fétiche Ousmane Sonko. Examen baccalauréat yi moom la Sud Quotidien xëyee ba dañuy wax ne baccalauréat général bi tey lay tàmbali. 159 487 ci ay candidat, maanaam 159 487 candidats ñooy wut lijaasa baccalauréat ren ci réew mi.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum orientation ñi nar a am bac ren. Sabab li di examen bac bi nga xamante ne sax tàmbaleen tey, di bac général bi. Ngir waxtaan li nu mel, daañu ci ànd ak professeur Ousmane Thiaré, ne woon fi recteur bu université Gaston Berger bu Ndar, nekk jamono ji directeur général cyber infrastructure nationale pour l'enseignement supérieur, la recherche et l'innovation. Moom sax moo yor lépp luy wàllum orientation ci ministère bi. Professeur Thiaré, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay remercier ci invitation bi.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan bi ak Moustapha Sall, di enseignant chercheur, ne woon fi chargé des revendications bu syndicat bi di SAES, ne woon tam conseil technique ca ministère enseignement supérieur. Monsieur Sall, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Ndiogou.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbaleeg professeur Thiaré. Professeur, gis nañu ne Sénégal wàllum orientation yi bëri day am jafe-jafe ba ci ay bacheliers yu orienté wul wala ñu orienté ci privé bi. Ren ak nguur gi bees gi, ci séminaire bi ñu doon amal bu yàggul ca Saly, bokk na ci jëm ci wàllum calendrier scolaire bi, bokk na ci mbébét yi ministre fësal ko, moo di ne ren teel a orienté bachelier yi. Joxe woon na sax échéance muy weeru septembre. Fu ngeen toll ci liggéey bi jëm ci wàllu woowu?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou ci question bi. Dama bëgg d'abord encourager bacheliers yi nekk yëpp di def examen, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp ñu admis incha Allah. Ci affaire orientation yi moom, c'est liggéey boo xam ne ñu koy def depuis quelques années, donc commencé nañ ko bu yàgg, ci impliqué aussi université yi ak ISEP yëpp, parce que ñoom la ñuy njëkk a lëkkalool pour ñu jox ñu critères d'admission yi ci filières yi. Ba pare ñoom ñoo ñu jox aussi le nombre de places bi ñu war a orienté ci seen université, ñoo koy envoyé ministère. Bu ko defee ministère ñëpp ñu koy jottali ñi ñëpp ñi ñuy gérer Campusen. Donc pour le moment liggéey boobu yëpp def nañ ko ba pare. Li ñuy xaar rek mooy baccalauréat bi bu jeexee, incha Allah, d'ici le 31 juillet, office du bac dinañu transmettre ñun waa Campusen mooy base de données bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñëpp dañoo admis. Bu ko defee ñun am na benn liggéey bu ndaw bu ñuy def. Bu ko defee, incha Allah, le 7 août dinañ ubbi plateforme bi. Bu ko defee étudiants yi, enfin bacheliers yi ñuy jàll, dinañ mën a inscrire jusqu'au 27 août. Léegi nag orientation yi dina démarrer incha Allah du 19 septembre au 15 octobre. Loolu dafa nekk des décisions yoo xam ne ñu ngi ko jël ci séminaire Saly bi nga wax léegi, atelier bi nga xam ne dafa nekk un atelier inclusif bi nga xam ne ñëpp nga fa woon. Ñu d'accord ne dañoo bëgg a raccourcir les délais d'orientation. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Moo tax d'ailleurs boo xoolee orientation, normalement, si tout se passe bien, dina jël juste un mois, donc du 19, c'est ça, du 19 septembre au 15 octobre. Maintenant loolu, li ñu ciy wax rek mooy li ko mën a gàllankoor mooy benn mbir. Mooy que université yi du ñu jox le nombre de places yi nga xam ne moom la ñu soxla. Xam nga dégg naa léegi.
Foofu laa doon bëgg a dem ñëw sax laaj la.
Cette année am nañu
Ñaata place la université yi, seen place yi yëpp, ndax ñoom ñëpp boo leen xoolee dañu antal limuk ñi nga xam te ne ñoo nar a am bac ren?
Waaw, xam nga, en fait je pense que politique état bi depuis 2020 mooy bépp étudiant boo bépp bachelier boo nga xam ne demandé nga ci dem ci benn université publique, dañ la fa orienté. État bi nag, ministère bi nag, moom mooy négocier ak université yi ak ISEP yi. Bu ko defee incha Allah le nombre de places bi ñu soxla yëpp, ministère bu ko amee rek, bu ko defee ñu mën a orienté lépp. Te je pense que liggéey boobu commencé nañ ko bu yàgg. Man mii commencé naa jot quota yi nga xam ne moom la ñuy def ci université yëpp, et je pense que d'ici bac bi di jeex, incha Allah, dinañ atteindre le nombre maximum. Bu ko defee ñu mën a orienté ñëpp. Étudiants yi nag, des fois, comme li nga njëkkoon wax sa propos, léeg-léeg nga dégg kenn ne orienté wuñ ma. Déedéet, loolu amul. C'est-à-dire que il faut ñu comprendre benn mbir. Étudiant bi, bu fekkee dañoo ubbi plateforme bi, bu fekkee moom inscrire wala dafa tardé, dafa am délai, mais kooku bu bokkul ci boo inscrire ci plateforme bi, munoo am place ci université. Wala ñu orienté la quelque part, yow demoo fay say droits d'inscription, loolu aussi dafay indi gàllankoor ba ñu génne la ci plateforme bi. Wala aussi critère bi gën a am solo mooy dangay gis étudiant boo xam ne dafa ne man lii laa bëgg a def, filière bii laa bëgg a def. Waaw, mais il faut mu xam ne filière boobu dafay compétir ak ñeneen. Bu ko defee moom, bu fekkee amul ay notes yu baax, bu nekkee ci suuf te ñu atteindre le quota initial, étudiant boobu duñ ko mën a orienté. Mais heureusement système bi dina am toujours choix bi mu lay proposer. Moo tax ñu leen di permettre ñu am 18 choix bu fekkee da nga bëgg a dem ci université publique yi, ak bu fekkee da nga bëgg a dem ci ISEP bi, institut supérieur d'enseignement professionnel yi, am nga droit def 15 choix. Moo tax ñu leen di permettre ñoom, bu la neexee ñu def benn dossier boo xam ne uniquement université publique la, wala ñu def dossier boo xam ne uniquement ISEP la, wala ñu def ñaari dossiers yi lépp pour maximiser seen chance. Mais képp koo xam ne déposé nga à temps, inscrire nga ci plateforme, def nga say choix, validé nga say dossier, jot nga sa fichier PDF bi la woon ne say choix, bu fekkee da nga demandé ay orienté quelque part, dañ la orienté. Mais nag mën nañ la bare orienté fi nga bëgg. D'ailleurs looloo tax ngay def ay choix. Bu ñu la orienté wul fii, ñu orienté la feneen. Donc ñàkk orientation moom, bu fekkee yaa ngi ci biir plateforme bi, orientation à la kuliyaan dinañ la ko proposer. Donc loolu aussi je pense que c'est un, dama koy dégg très souvent. Peut-être xam naa ñi comprendre wul système d'orientation bi, peut-être ñooy waxee noonu. Mais li ma la wax rek mooy ci nga xam ne dafa inscrit ci plateforme bi, def na, valider na toutes les étapes, kooku avec la politique aujourd'hui de l'État.
Bu defee demande quelque part, il sera orienté quelque part. Voilà.
Professeur, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, professeur Ousmane Thiaré. Laata la dañuy ànd ak Moustapha Sall. Professeur, yow tamit xam nga mbir yi, ndax jot nga sax liggéey au niveau du ministère bi nga nekkee conseil technique wàllum orientation yi. Jàmbat yi bëri na ci yenn étudiants yoo xam te ni dañuy am problème ci wàllum orientation, wala ñenn ñi yóbbu leen ci privé yeeg yooyu. Ndax ak li nga dégg matuwaay yi nguur gi jël ren, ndax sa xel dal na ci na problème bi dina saafarawu ak nguur gu bees bi nekk?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Maa ngi donc, ni ko professeur Thiaré waxee, maa ngi encouragé bachelier yi nekk di concourir tey que ñoom ñëpp jàll, parce que xam nga ñoom ñëpp jàll mooy maanaam dañuy loolu mooy fii ne dañ bëgg a wax ne étudiant bareegul Sénégal. Boo xoolee population Sénégal ak normes yi UNESCO wax, ñun amaguñ étudiants yi ñu war a am. Donc ça veut dire que bachelier yëpp war nañoo xaj ci système bi.
Mais loolu day fekk infrastructure yi am doy, su ko defee ñëpp ñu orienté leen. Mais bu fekkee ne fi ñuy jàngee matul, day am problème.
Waaw, maa ngi ciy ñëw. Dama bëggoon wax rek ne fi ñu toll nii ñun bëreeguñu étudiant, waaye étudiants yi dañoo am fu ñu bari. Boo fi ñu bari mooy boo xoolee état, infrastructure yi doyut, jàngalekat yi doyut. Looloo tax ñuy wax, waaye fi ñu toll étudiant war dañoo war di gën a yokk. Beneen bi ci des mooy li ko professeur Thiaré waxee, plateforme bi bu baax la, parce que bu njëkk ba avant plateforme bi am, da ngay gis koo xam si da ngay wër, dañuy def ay porte à porte naan dugalal ma kii, dugalal ma kële. Moo tax plateforme yi, bachelier yi bees ñi ngi ñaan seen wayjur yi, dëkk boo mën nekk, même dëkk bu mu gën a ndaw, nañ fa dem. Am na ñoo xam ne am nañ ci expérience, mën leen jàppale pour ñu def ay choix. Ndax xam nga problème bi ñu am mooy li nga bëgg a def ak li nga mën a def. Université yi ñoom, dama leen wax ne professeur Thiaré wax na ko, pour ñu orienter bachelier yi, loi 2015 26 ci ñetteelu poñ, article 3 bi daf ne de commun accord, maanaam ministère bi ak université yi ñooy juboo ci quota, naanam ñaata la université yi attan. Léegi nag université yi ñoom ñooy càmbar. Léegi nag problème bi ñu mën a am actuellement, li mu professeur Thiaré wax na ko, parce que fi ñu toll nii ñu bëgg a ubbi plateforme bi automatiquement buñ pare, mais actuellement université yëpp a tardé, ba tax na mu première année, parce que bachelier bu ñëwee université première année lay def. Fi ñu toll nii première année, benn université mënu laa xaymaal ñaata place la am. Ndax fi ñu toll nii étudiants yaa ña fa nekk ñu ngi jàng.
Am na ñoo xam ne sax jàngaguñu, commencé guñu seen première année sax, génn guñu, xamuñu nu mu demee.
Donc yooyu yëpp day posé yoo xam si peut-être loolu boobu moom mooy ci atelier sali bi jafe-jafe boo xam si danañ ko am. Léegi nag nañ ko xool, nañ ko jël sóoraale bu baax, ndax c'est pas quelque chose boo xam ne si c'est déjà acquis que à partir de octobre mun nañ leen orienter, parce que y aura des examens, benn établissement mënu laa xam ñaata la yor. Loolu nañ ko sóoraale bu baax.
Kon Septembre bi ñu wax yow, septembre, échéance bi ñu joxee septembre, yow daf mel ni am nga cay xaw xel ñaar ci ne est-ce que daañu ko respecté septembre bi, échéance bi état bi joxe.
Def nañ assemblée ñun faculté de lettres. Xam nga boo xoolee université, ñun faculté de lettres danañ parfois année bu nekk danañ yor danañ jox 14 000 wala 12 000 bacheliers. Parce que problème bi orientation ci bachelier littéraire yi lay fii. Daanaka boo xaymaa li dem ci université presque faculté de lettres moo leen ëppale. Ñun taxaw def nañ assemblée de fac, wax lu leer ne mënuñu loolu ñuy wax ba lu ñu leen wax xaymaal tant que parewuñu ba xam ñaataa fi nekk, parce que dañoo tëj université bi 8 weer. Loolu aussi problème la, nañ ko sóoraale ci atelier, wax nañ ko ci, te yaakaar naa gars yi ñeneen ñi dañ ci gën a wax. Mais li ma bëgg a dëggal par rapport projet mooy kenn étudiant bu ne, parce que mooy li nga man ak li nga bëgg ak li nga man. Bu fekkee nag moo tax ñoo jox choix, yow léeg-léeg étudiant bi, bachelier bi day toog ne non, man damaa bëgg a dem France wala damaa bëgg a dem bitim réew, du ma inscrire sama wala kii naan nii. Bu ñu demee ba loolu ne kii koytul, nga ñëw ne orienté wuñ ma, alors que yow système bi yow duggoo ci. Bul kenn mënu laa orienté ci établissement public boo nekkul ci plateforme bi, am numéro bu lay firndeel na yow bii mooy sa statut. Donc yooyu aussi ñu ngi koy wax, nañ ko waxaale ci problème bi la.
Voilà.
Beneen bi des mooy da ngay jël yow munul foofa, boo fa demee nga ni damaa bëgg a def médecine, def S1 S2, yow moyenne 10 nga am, mais médecine na la lii laay jël. Yeneen noonu la, quota yi noonu la, yow doo fu mën a dem. Moo tax ñu leen jox choix yi, nañuy xoolaale choix yi. Da ngay gis dossier boo xam si yow yóbbu nañ la ci formation professionnelle, parce que xam nañ ni matière yi nga def bac yëpp amoo ci benn moyen. Xam nga kooku benn département, benn faculté du la jël. Mais booba fekk na yóbbu nañ la ci benn ISEP, yow nga doo ko xool ba loolu weesu.
Nga ñëw ne kii yëngu. Donc yooyu yëpp moo sax aussi bachelier yi nañ ci leen ci jàppale ci loolu.
Monsieur Sall, nañ ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak professeur Thiaré. Professeur Thiaré, dégg nga monsieur Sall li mu wax. Professeur, maanaam instant bi ñu ñoom fac lettre wóorul ni weeru septembre daañu mën a jël étudiants yi leen di orienté, ndax ñenn ñi pareeguñu, ñenn ngi soog a démarré, xamaguñu nu mbir yi di tëddee. Fekk lu mu gis moo di ne mbir yi du yombewul noonu ñu ko yaakaaree, maanaam orienté étudiants yëpp ci niñ ko bëggee. Loolu nekk na loo xam te ne ci gis-gisam du yomb fi ñu toll nii. Loolu ci tontu.
Waaw, xam nga, en fait yaa dafa am ñaari aspect. Dafa am aspect orientation ak aspect accueil des bacheliers pour ñu démarrer seen cours. Loolu, ça se fait dans les universités et les ISEP. Nekkul ñëpp, peut-être am na université yoo xam ne am na ñoo xam ne ñoo gën a nekk retard, am na ñoo xam ne nekkuñu retard. Par exemple, boo jëlee aujourd'hui les facultés de médecine, ñooñu daanaka je pense que pour l'essentiel pare nañ seen année 2023 2024.
Ñoom te amuñuy problème.
Donc ñooñu tey, ñooñu du ñu am en général retard. Ak peut-être les ISEP. Mais nag ñooñu, ça veut dire que bu ñu démarrer orientation bi le 19 septembre, ñooñu bu fekkee am na ñoo xam ne dañ leen orienté le 19 septembre, si la faculté de médecine dit que moi je démarre en octobre, étudiants yooyu valablement dañuy démarrer seen année. Maintenant, peut-être le gros du problème mooy souvent le problème qu'on a avec suñu filière littéraire yi. Parce que El Hadj Ndiogou, li ma la bëgg expliquer mooy, gis nga, bu ñu commencé orientation yi, bu ñu njëkkee lancé algorithme bi, ñi nga xam ne ñi dañoo am bac scientifique yëpp, ñoom am nañ place déjà ci première lancée bi. Moom mooy ay bac S2, bac S3, bac S1, parce que bëreetuñu léegi. Te loolu gëm naa ne Sénégal war na ci jàngat pour ñu jéem a yokk pourcentage de bacheliers scientifiques, parce que loolu mu ngi commencé nekk problème ci dëkk bi. Ñun boo gisee des fois orientation bi di yéex, parce que on a beaucoup de bacheliers littéraires, des fois plus de 80 %. Bu ko defee nag dañuy am problème parce que chaque fois on n'a pas les places pour ces bacheliers là. Donc difficulté bi en général foofu lay nekk. Je pense que war nañ liggéey ba nga xam ne dañuy inverser tendance bi, bachelier scientifique gën a yokk ci dëkk bi, mais aussi ñu jéem a travailler sur le retard que nous avons dans nos calendriers académiques. Te loolu moo taxoon ñu dem atelier Saly.
Dëgg la, léegi.
Je pense qu'il y a des mesures qui ont été prises. Et si ces mesures là sont validées par les instances, bu ko defee bu ñu ko ñëpp respecté, au moins on a dit qu'à partir d'octobre 2025, université Sénégal yëpp dañuy démarrer le troisième lundi du mois d'octobre.
Incha Allah. Léegi professeur.
Loolu bu ci ñëpp liggéeyee, incha Allah, je pense que tous ces problèmes que nous avons depuis quelques années, incha Allah dinañ ko dépasser.
Léegi professeur, dañuy wax ci wàllum option privée bi, ndax xam nañ ne ay jamono ñi nga xam te ne amuñu woon place ci université publique yi dañ leen doon yóbbu ci privé bi. Après nguur gi dakkal ko gannaaw bor bu mu leen amaloon mu diis, fay bi metti ci ñoom. Mais waa CUDOPES dégg leen bu yàggul ñu wax ne ministre bi woo na leen, waxtaan ak ñoom, ñoom noppi nañu ngir bu fekkee ne état bi dafa soxla ñu daal di leen di àndaat ak ñoom ci wàllum accompagner leen ci wàllum privé bi, jël ay étudiants. Option boobu, ndax yéen a ngi ciy liggéey, ak tamit ndax mën nañ sa yaakaar ne ren ñi amul place publique bi, bu fekkee de doyul, da nga leen di yóbbu ci privé bi?
Waaw, xam nga, wax nga ko léegi. En fait, jusqu'en 2020, état bi da doon orienté à la fois dans le public et dans le privé. Ba ñu yegsee 2020, état bi dafa ne bon, man investir naa lu bëgg bëri ci enseignement supérieur depuis 2013, accompagné naa université yi, def naa infrastructure, donc université yi nañ yokk seen capacité d'accueil. Def nañ ko 2020, 2021, 2022, 2023, on a orienté que dans le public, ça n'a jamais posé de problème. Maintenant ba ñu demee atelier Saly, effectivement, comme c'est un atelier inclusif, waa CUDOBES, je pense que comme c'est comme ça qu'on les appelle, on les a invités à Saly, déglu nañ leen. Je pense qu'ils ont eu des rencontres avec monsieur le ministre, peut-être tombé ci ay cadres. Mais ñun aujourd'hui, man li ma mën a wax en tout cas en tant que celui qui gère la plateforme Campusen, jotaguma instruction bu ma ne dañuy orienter à la fois dans le public et dans le privé. Mais nous, nous sommes prêts, hein, nous, nous sommes prêts. Si le ministre donne des instructions comme quoi bu ngeen demee ba ci public bi bu fees yóbbu leen ci privé, wala ou bien ñu defandoo ko de façon xam na nu ñu koy defee, nous on est prêt pour orienter à la fois dans le public, dans le privé. Mais xam nga yi may wax man, y a des questions yoo xam ne c'est des questions politiques. Man mënuma ci prononcer wu, c'est des questions état mooy prononcé wu ci yenn yi, mooy def ay choix am. Maintenant nous on accompagne, on exécute les choix de l'état. Donc pour le moment mënuma prononcer wu ci orienté dans le privé Parce que simplement jotaguma instruction dans ce sens-là. Mais nous sommes prêts pour le faire. Voilà.
Professeur Thiaré, jërëjëf, ñu lay sant di lay gërëm. Nekkoon professeur Ousmane Thiaré, nekk directeur général cyber infrastructure nationale pour l'enseignement supérieur, la recherche et l'innovation. Professeur, ñu jeexal ak Moustapha Sall. Monsieur Sall, ci wàllum orientation yi ak tamit naka lañ mën a fexe daal ba li nga xamante ne mooy problème yi ñu réglé ko, surtout ci wàllum infrastructure. Est-ce que solution bi nekkul ci tabax ay infrastructure yu doy, waaye tam am jàngalekat yu doy, su ko defee lépp lu ñu mën a am mun ko gàddu ci wàllum étudiants yi am bac?
Waaw, dëgg la, wax nga ko, ndax xam nga capacité d'accueil yi bu ñu koy wax day maanaam capacité d'accueil bi ci ñaar rek la lëkkaloo, maanaam lu nan nañu def ba université yi ak ISEP yi mën a dékku bachelier yu bees yi. Mooy dañ ko teg sukkandiku ci fu ñuy dëkk, fu ñu leen di jàngalee, ay salle, ay infrastructure yu doy ak jàngalekat yu doy. Ndax fi ñu toll nii, boo xoolee jàngalekat yi ci laay njëkkee, boo xoolee 100 boo jël, 70 yëpp du ñu ay titulaire, ay vacataire la. Boobu donc 100 boo gisee enseignant boo jël muy nekk titulaire wala vacataire, benn enseignant bu nekk doon ni mi ngi lëkkaloog 70 étudiant, loo xam ne si norme UNESCO sax daa doublé li norme UNESCO wax. Donc ñaar yooyu moom mooy les ala kulli àll, il faut que ñu def ci ay jéego yu bëree bëri, comme am na lu bari lañ ci tàmbali. Beneen bi ci def nag mooy aussi ba population bi day gën di yokk, bachelier di gën di yokk, moo tax aussi njàngaleen mi war nañ ko xoolaat neneen, parce que wax nañ finalement ba beaucoup, il faut que ñu encourager ñu def enseignement bimodal, di boole en ligne ak présentiel. Loolu jàngalekat yi ànd nañ, waaye nañ koy doxalee, nañ fañ ko war a tàmbalee ak étudiants yi sax àndoon nañ ci, mais fañ ko war a tàmbalee ak nañ koy defee, loolu moo tax njaw desit xapit, parce que nee nañ woon en ligne bi boo ko mënoon nga ko def, ñi nga xam ne seen jëf nañ dugg université pare dem nekk licence, nekk master, ñooñu danañ mën a gi. Mais bu fekkee kuy doog a dugg la, bachelier boo xam ne sûrement léeg-léeg bu nekkee bu jógee sama àll bële, mos a gis ordinateur, nga bëgg koo dugal ci loolu, loolu tamit dafa mos a indi problème. Te beneen bi sax mooy gisoon nañ daanañ wax université UVS moom mën nga leen fa yóbbu parce que da nga leen jox jumtuwaay bi, ordinateur bi ak clé bi. Bu bëri dañ fa daan jël di yóbbu rek, waaye UVS, université numérique Cheikh Hamidou Kane, wane na aussi que ni am na fu mu mën a yem. Ndax léegi jàngalekat bi da ngay étudiants yi dañuy dem ci ENO yi, dañuy def genre bimodal aussi. Foofu aussi am na jéego yu bëri yu ñu ci war a def. Mais li nga xam ne moom am na ay solution am na aussi, parce que bachelier yëpp am na ci ñoo xam ne si dañ koy sérieux, am na ñoo xam si bëgguñ ñëw université. Normalement war nañu yokk ISEP yi, yokk centre de formation professionnelle yi, même jëlee ko depuis troisième lañ war a xool ne dañuy def ay filière professionnelle. Étudiant, élève bu nekk troisième seconde jël filière professionnelle, am bac professionnel, demaat defaat 2 ans formation professionnelle, kooku yaakaar naa dina am niveau de qualification boo xam si du soxla sax di ñëw université. Yaakaar naa am na ay yoo xam ne si bu ñu koy def day weesu ministère enseignement supérieur, mais day war a lëkkaloo ak éducation, ñu jëlee ko depuis troisième.
Jërëjëf.
Amoon ay bloc scientifique day kii CMT, foofu la ñu war a commencé waat encore.
Jërëjëf.
Ñu tabaxaat foofu.
Voilà.
Pour que au moins ñu am formation professionnelle bu bari bu dëgër boo xam si ñiy dem université da du doon nekk problème débat bi mën a amal.
Jërëjëf. Jërëjëf monsieur Sall, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Moustapha Sall, enseignant chercheur, nekkoon fii chargé des revendications bu SAES, nekkoon tam conseiller technique ay jamono ca ministère enseignement supérieur. Ñu del di gërëm tam professeur Ousmane Thiaré, nekkoon fii recteur université Gaston Berger, nekk jamono ji directeur général cyber infrastructure nationale pour l'enseignement supérieur, la recherche et l'innovation. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Amady Ndiaye ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñi gërëm baax chef d'édition Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.